Tas yaakaaru mbooloo mu la wóolu ba fal la.
Waaw, léegi loolu li koy waral lenn la. Tout d'abord, nit ñi duñ tëb tëb rek yaakaar la hasardeusement, maanaam ci neen. Buñ la yaakaaree, am na loo leen wan. Waaye nag àddina moo mel noo xamante ni nit comme man dama naan yaakaar Yàlla rek la jig de, Yàlla rek la yaakaar jig. Waaye nit li tax nga koy am, maanaam rafet njort bi ngay am ci moom ba mu jur yaakaar, mooy waral dafa am ay jukko yu rafet yum la woon wala jub wala maanaam nga doyloo ko. Léegi nag ci biir doyloo boobu nga ko doyloo moo tax nga mën a jël sa xaalis dénk ko wala nga jiital ko ci dara. Léegi nag bu ngeen demee ba ci cappaandaw gi, ba ci biir, nga commencé gis ne ah, diw kat commencé naa yor ay melokaan yu wuute yu waroog ya ma ko xamee woon démb. Su boobaa kon soppiku na. Moo tax ñu naan yaakaar Yàlla rek la jik, ndax nit moom tu dois toujours t'attendre à ce que mu walla comportement boo xamante ni day différer. Waaw, kon nag li may wax foofu mooy li nit war a def ci boppam mooy di moytu fu mu toll, parce que bañ di jël à 100% di yaakaar nit, parce que nit saa yoo ko yaakaaree à 100% rek, xalaatal toujours ni mën na laa wor ci ay fraction de seconde. Kon yaakaar Yàlla rek la jig.
Mais moytu gi moo waral nga bàyyi ñëpp tànn kenn.
Waaw, moytu boobu mooy wax maanaam comme par exemple président boo ko tegee tey ci kaw nguur, ci nguur gi, waroo koo bàyyi pouvoir bi yëpp ne ko defal, parce que dañ naan excès de pouvoir day rendre nit ki fou. Xam nga lu ma la wax? Léegi doo ko bàyyi rek ak nguur gi, dafay am ay mesures de contrôle yooyu teg ñu séq ko yoo xamante ne pour muy bañ di jeng, parce que nit tamit boo ko dénkee, yaatal ko, bàyyi ko moom kese muy wéyal boppam te amul ñu ko séq di waxtaan ak moom wala di ko conseiller wala naan ko ah, bañ di ko jay nag, parce que fii Sénégal dañ lay jiital ba pare di la jay. Loolu c'est ce qui est dommage. Bu yàggee nag jikko ba nga amoon mën nga waroog moom dem bu fuuy, ñu naan ah, moom de léegi daa fuuy te man xamee mu ko ni dem, parce que ñi ko séq ñoo ko waxul dëgg, dañ koy jay. Mais bu fekkee ñi ko séq nag danaan ko diw, gis naa la nga doxalee nii, lii baaxul defee.